Asalaamaaleykum Sénégalais. Tey dinañu wax vrai politique.
Naby Vision.
Tey politique dëgg laay waxal te ñu bëri dinañu jàng leçon. Bu nekkee politique dëgg rek leen tax a jóg ak defar dëkk. Tey naa leen wax carrément comment faire. Pastef kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Je suis pas un fanatique de Ousmane Sonko. Man dinaa leen fan kenn laa fan ci àdduna, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Je suis pas un fanatique de Bassirou Diomaye Faye, nii de Birame Souleye Diop bi nga xamante ni moo tax sax ma dugg Pastef, nii keneen ak keneen ak keneen. Pastef la ñu bëgg parce que dañu dëggu, nii lan def. Pastef Sénégal ak ëpp doole Pastef ak keneen ak keneen. Mais aujourd'hui on va parler, dinañ waxtaan suñu biir. Macky Sall ci boppam, coup d'état la doon wax. Sama vidéo bee lan la laa leen wax? Dinaa leen Macky Sall xalaatu ko. Coup d'état mënul am tant que population bi àndu ci. Armée mënul yor dëkk te neexul population bi, mënul ne. Bu mu ko jëloon sax, population bi taxaw ni élection la ñu bëgg, on n'est pas d'accord, mënuñu gouverner dëkk bi. Sanction yëpp dana dal ci Sénégal. Crise bu mësul am ci àdduna dina am Sénégal. Yaakaar ngeen jaral na ko militaire yi? Te bu militaire yi bu ñu jëloon dëkk bi, Macky Sall ni njëkk a jàpp.
Naby
Ni ko li fi am yëpp yow la, kaso yaag sa njaboot. Te duñ ko may mu wax parce que dañuy xamante ni il faut affaire yi leer. Léegi Macky Sall nee na day amnistie Sonko. Sonko soxlawul amnistie. Macky Sall soxlawuñu sa amnistie. Ñun ñaanuñu la dara ngir Yàlla war a sulli. Macky Sall, bàyyil Sonko ci kaso bi. Le 25 février ñun ñu génnee ko. Te naa leen ñëwal lan moo tax, nan laa bëgg li tax nan la Sonko doxal ak Macky Sall. Je vais vous tracer le film. Amnistie bi nga wax léegi, loo bëgg? Li amoon lépp ci 2021 beeg yooyu, sa nguur ci rey ak yooyu, dañ koy annuler parce que soldats yi nee nañ la Macky Sall doo dem, bàyyi ñoo problème bi. Ndax boo demee, ki fiy ñëw ni day génne dossier yëpp, ñu ni soldats yi yéen a rey, kon soldats yi ak généraux yu bëri ci kaso bi la ñuy dee. Macky Sall, généraux yi dinañ la bàyyi nga demee noonu? Jamais. On t'a menacé. Macky Sall est menacé par les généraux. Man maa leen ko wax, du dañ. Renseignement yi ma am, kenn du ko dindi. Ay njoñam nee nañ ko bul dem ba ñu fi parce que dossier yi bu génn ñun ñëpp kaso loon jëm. Régler problème boobu ba pare. Macky Sall li tax xamatul ban tànk lay taxawee. C'est le président le plus perturbé du monde entier. Wallu rek lay wër.
Naby
Atepa ak Aliou Tine, xaw ma da ngeen di dox jàmm, doxu leen jàmm. Ngeen bal ma ci wax ji, Sénégalais yi, vous êtes des hypocrites. Dam koy wax pour man, bu ngeen demee ci Macky Sall, bu ngeen bëggee dialogue, xam nga lu ngeen koy wax? Février wala mars la élection yi. Loolu ngeen ko waroon wax, pas Sonko génn. Bàyyi leen Sonko foofu. Naa wax li tax ma ni bàyyi leen Sonko foofu. Maa ngi ñëw sama vidéo. On n'a pas besoin de votre pitié, soxlawuñu. Gis ngeen opposant wu Kéñaan boobu, opposé opposé ba ñëpp ne waaw rek, président bi récupéré ko. Ñun du ñu daanu ci sa piège yooyu. Boo amnistie ñëpp ba génn, ba Sonko génn, du dem dialogue. Te nag du question la danoo ni du dem dialogue rek, ñun ñoo koy diriger la, ñoo koy wax li muy def. Non, non, parti bi tasu la. Ñun bu amee dara, nous tous on va parler, mais taxul ñu séparé wu. Dëgg la ñuy waxante suñu biir, continuer ànd. C'est ça le Pastef. Parce que Macky Sall, Sonko bu génnee nga ne da ngeen bëgg a dialogue, léegi tous les 80 morts là da ngeen leen di dem sulli ji, toog leen ni leen kaay leen ñu dialogue, wala da ngeen di dem seen i parents ni leen kaay leen ñu dialogue, ñoo rey seen i doom mais dañuy dialogue ak yéen. Non, Sénégalais bi la, Sénégalais bu ngeen d'accord ak lii sax, ma xamante ni on est des traîtres, baaxuñu. C'est pas le moment. 12 ans tu fais tout ce que tu veux, on t'a averti, nga ni déedéet, ngay continuer rek di xuus ba léegi nga bëgg a taxaw. Non, tu vas pas arrêter. Continue Macky Sall, ta route, fonce. Soxlawuñu fii. Am na ñu ñàkk seen liggéey Sénégal, am ñu ñàkk seen liggéey, ñu ñàkk seen alal, ñi ngi ci kaso. Man li tax may wax, parce que j'ai pris des risques ba ñu convoqué ma, man naroon ñàkk sama liggéey fii, parce que li may wax ci politique dañ ko identifié woo ma.
Naby
Mais bi ma woowee, général bi toog, xaw ma ko, serein, parce que kanam gi nerveux, mais ba mu xoolee vidéo yi xew Sénégal ak dossiers yi ñu génnee ko, mu xool man génnee ma, xaw ma sax fu mu jugee, génnee dossier, mu gis tous ces morts et lépp. Li ma njëkk a laaj: ana ñi dee ñi, ñi leen rey ana ñu? Man la ñi ngi foofu di gën a rey, nekk ci wetu président ba. Ils ont eu pitié de moi, tàpp ma ni ma continuer sa liggéey, tu as raison de parler, ça fait mal.
Kon fii ku ne jël nga risque. Ku ma gis xam ne jegew ma sax lu jëm ragal man ci kër àdduna amul. Te buñ ma teewul woon ma ñëw Sénégal, man fii buñ ma teewul woon ma ñëw Sénégal. Aïssata Tall Sall xam na li may wax. Ba muy nekk ministre de l'Intérieur, ñu téye ko foofu, bal bi ñu téye ko foofu. Après man dem naa Johannesburg, dem Cape Town, Super Sport ak Amazulu. Xam nga Macky Sall, film bi lan ak lan la? Naa la wax histoire Sonko, Macky Sall ak Chaka Zulu ak papa ji. Chaka Zulu, papa ji dafa am benn jàpp, benn kenn la amal doom. Doom bi nekk Chaka Zulu rek. Période boobu mu commencé am 11 ans jëm 12 ans. Mais papa ji conseil di maltraité yaay ji. Saa yu koy maltraité, Chaka Zulu ñëw armé wu taxaw ci papa ji, xulli ko bëdi, menacé ko. Loolu mooy Macky Sall, saa yu daan def ñaawteef ci askan bi, Sonko ñëw taxaw, conseil papa yi, téye papa ji, naan ko: sa doom ji, boo jugul ci moom, boo deful ndànk, bul mu gën a màgg, mën na la, il va te faire du mal. Mooy ñi doon conseiller Macky Sall naan ko: Sonko kii, boo ko freiné wul, dina jël sa trône. Du ma dem ci Moussa ak Firawna, daa sori, fii laay yem. Chaka Zulu ñuy poobar papa ji, poobar ba benn manifestation bu mag am, papa ji maltraité yaay ji. Chaka Zulu jël xeej tim ko, ni ko: boo laaltee sama yaay, naa la rey. Xale bu ndaw, 12 ans, papa ji buux ko mu daanu. Conseil yi nag dem di ko ruux. Mooy bi Sonko taxawee ni Macky Sall, say ministre rek, seen alalu Sénégal bi nga jox tubaab yi du yoon, tu dois protéger les Sénégalais, ay sàcc ngeen. Aha. Après ñu ñëw Chaka Zulu, conseiller papa yi téye ko, ni ko kii ci rey la la jëm, bañ ko fi jëlee rek, bañ ko rey. Papa ji décidé le lendemain pour ni day éliminer Chaka Zulu, doom ji. Sonko mooy bi ñay Moustapha Diakhaté ak ñooñu demee ci Macky Sall ni ko dàqal Sonko, kii baaxul, boo ko dàqee dina tal leneen dul ay politique. Léegi Chaka Zulu, guddi googu jot, am benn garde corps bu amoon cofeel ci yaay ji, daw jël yaay ji ak Chaka Zulu, ni leen: daw leen, suba dañ leen a bëgg a rey. Yésin sakar be please, yàlla sara. Léegi kooku rëccal yaay Chaka Zulu ak yaay Chaka Zulu ak yaay ji. Papa ji gis leen ba kooku rëccalee yaay Chaka Zulu, Chaka Zulu pare, papa ji rey waajooju, garde corps bi. Loolu mooy Macky Sall bi ko ñëm Moustapha Diakhaté reyee, manigancé Macky Sall ba pare ba mu dàq Sonko. Sonko nag jël yoonam, ñooñu di bàqu. Chaka Zulu dem ba benn moment, ay at après, ñëpp di ko dégg, mu nekk benn tur bi am doole trop. Gars yi ñëw ci papa Chaka Zulu ni ko: sa doom ji de léegi am na doole goo xamante ni mi ngi ci tel tur bi, te ñoon suñuy ennemi lañu, boo deful ndànk suñu kaw lañu jëmi. Papa Chaka Zulu ni: dem leen wol ma Chaka Zulu, wax ko les guerriers. Ñu dem pour woowe ji Chaka Zulu. Foofu la neexee nag. Léegi du dàq ngeen Sonko, tëj ngeen ko kaso, léegi yéen a soxla Sonko pour wax ak moom. Léegi Chaka Zulu ñëw ci kanamu papa ji, ñëpp tëb, doom yeeg def jàpp yaam yëpp. Chaka Zulu taxaw di fixé rek papa ji ba ñëpp tëb taxaw. Chaka Zulu taxaw rek, garde ko ni ko: yow doo sujootul kii? Mu taxaw. Papa ji jox leen ku ne benn xeej ba pare, jël flambeau bi jox ko Chaka Zulu, ni ko: flambeau bi moo fi jógee, yow yaa may doon, ndax yaa sama taaw. Chaka Zulu jël flambeau bi. Foofu nag la neexee, foofu la Sonko nag di tontoo. Chaka Zulu ni koy: ba nga may dàq man ak sama yaay, est-ce que xamoon nga lan lañ doon dundee? Est-ce que xamoon nga ne àll bi ñu sànni dinañ ñu rey wala dinañ dee? Est-ce que xam nga moment boobu ba ni ma toll nii lan laa doon dundee ak lan laa jaar ci kër àdduna? Léegi xam nga ni sa doom léegi nekkatul un veau, taureau bu taxaw la. Léegi nga soxla ko léegi sa camp pour mener ton combat. Mu ni ko: xeej bi naa ko jël, mais flambeau bi nga ma jox, je vais venir l'arracher par force. Ma ni Macky Sall, Sonko ba nga ko dàqee, tout ce moment là lan nga nekkoon ak moom? Diaboliser, saaga ndey, salafiste, lu ne ngeen daj ko ko, lu ne ngeen war ko ko, ba léegi ngeen bëgg a négocier ak moom, naan ko ay négociation. Sonko dina génn kaso, mais nguur gi par force lañ koy jël si. Force boobu nag, bu ngeen ko déggee, mooy c'est la population qui va arracher ce pouvoir là, teg ko ci loxo Sonko par force, wala loxo waa Pastef, wala loxo ki war a changer dëkk bi par force. Loolu la Chaka tontu papa ji par sànni ko flambeau bi, jox ko ginnaaw.
Naby Vision.
Papa ji ni Guerrier rey leen ko.